Lépp ñoom xam nañ ni du rester impuni, ñoom ñoo la ko gën a xam 100 000 yoon.
Dëgg la.
Léegi nag loolu yow boo ko xamee te ngay doomu aadama, mais il faut mu quand même travailler.
Waaye l'heure est grave moom.
Moo tax fi mu ne nii jamono ji booy wut ko am stress, booy wut ko stressé nii, xoolal wutalil ci ñenn ci cadre APR rek nga dem ñu nuus kenn.
Mhm. Ouais.
Billaay wallaay, ñoo ëpp fi mu ne nii, ñoo ëpp stress.
Non, tiitaange feeñ na seen kanam.
Xam nga ñu bari ñu ngi yaakaar ne Ousmane Sonko ba ñu tëj, parce que prison bi gën a bon mooy sa conscience.
Mhm. Waaye
Te ñoom fi mu ne nii seen conscience tey jii mu moo leen tëj lu.
tranquille de.
C'est ça en fait.
Mhm. Ok.
Ousmane Sonko mën nga ko tëj ci këram, mais il est tranquille avec sa conscience. Mais yow mi ko tëjlu tey te amoo tranquillité avec ta conscience, foofu kooku moo ëpp problème 100 000 yoon.
Ok.
Te tey ñu baree bare ci ñoom loolu moom moo leen dal. Moo tax ma ni
Kon est-ce que lii du dëggal Ousmane Sonko li wax ne dossier bi seen dossier, lijjanti leen ko seen biir?
mais ba ñu ko condamné tey, parce que fi mu ne nii xam nga dama yàgg a wax ni pataas bu tàng la ñu téye ci seen loxo.
Voilà. Mhm.
Pataas bu tàng ba waxuloo woon muuma ba te waxam jotul, muuma bi lump pataas bi sàq mi mu tas ci bëñ yi rek, muuma bi ŋaang mënatu la def benn mouvement. Guddi gi noonu, xam nga guddi gi saa waay di jaay baadoo la, gars yi xëcc pataas bi rek lump, gars yi toog presque une minute yoo xam ne muuma bi gars yi taal torche li, xam nga dëkk àll yi rek taal torche gis rango ñu jaar fi muuma lan la muuma pata tàng.
Ouais.
Mais fi mu ne nii ñoom xam nañu ne pataas bu tàng jër lañu lokk, dootoo mën a sax xam doo ko mën a yàbbi en fait.
Voilà, moom lañ la. Dëgg la. Mhm.
Maanaam ci diggante taxaw benn place ni yàgg googu ngoon ñoom fi la ñu nekk en fait, rangoo ñi di bas nag di jaar fii.
Voilà.
Loolu daloon muuma fi mu ne nii moom moo leen dal keroog ba ñu jëlee décision.
Loolu feeñ na seen kanam de.
Mais dossier boo xamante ni si nii yow Ndeya,
Mhm.
décision boo xamante, dossier boo xamante ni si ni yow lañ ñu defoon ci réquisitoire bi, yow dikk nga ni lii nii ko doon toppee dara amu ci, mais malgré tout ça nga fexe ba condamné ko ci.
Mhm. Ouais. Ouais. Condamné ko.
Yow condamnation képp nga gis li nga xam ne moom moo xew ci dëkk bi, mais kooku boo ko jëlee tëj fan la nit ci jëm?
Dëgg la. Voilà, effectivement.
Kon ñoom la Ousmane Sonko wax ni yéen a créé seen dossier, yéen a ci def li ngeen def, na ngeen ko gérer.
Voilà, lijjanti leen.
C'est en fait ci la ñu nekk fi mu ne nii tey. Man maa la wax ni la tey bu ñu mënoon a xool naka la ñuy def ba mucc ci gone gii Ousmane Sonko, ba génn ci moom ba set wecc, danañu ko def.
Ousmane Sonko. Mhm.
Mais tey bu ñu ko setalee wecc wecc demaat ko, danañu ko xam. Li ñuy bañ mooy dikk ni Ousmane Sonko daal ay la yiwén dañu ko doon tooñ, bu ko defee Ousmane Sonko te Ousmane Sonko day gën a am ampleur, day gën a am doole.
Voilà. Defoo dara. Oui, non, loolu. Effectivement, voilà.
Te loolu ñoom waruñu ko bañ parce que may nañu ko ko ba pare, mais may nañ ko ko ba pare.
Loolu du seen arrangement aussi. Mais boobu mooy gën a flagrant.
Mais xam nga li flagrant fi mu ne nii kay flagrant na ba pare. Xanaa kay waa comme li nga wax rek gën a moo ci am.
Gën a, voilà, gën a day gën a flagrant.
Waa kay gën a moo ci am. Mais tey ñoom bu ñu dikkee daal di setalaat Ousmane Sonko ba mu set wecc wecc li laa nag yu Ousmane Sonko moom mooy ubbil nañu ko buntu palais ba gratuitement mu dem.
Voilà.
Xëy na loolu la ñu ciy bañ, mais loolu pour man du seen ndam, du seen gàcce pour man, parce que nag boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jugoon.
Loolu, merci. Seen gàcce. Ngay dellu fa nga jóge.
Mais man li ma leer ba leer mooy fi mu ne nii ñoom vraiment sonn nañ ci minute, xëy na gëm naa ni bëgg nañ ko leen ci dimbali, te lenn rek moom moo leen ko mën a, parce que Ousmane Sonko mu ma xam gëm ko gis ko du mooy nu mu tuddati di accepter yenn yi wala muy parce que nit nag à part homme politique bi mu doon chef de famille la, dafa am njaboot, te ëllëg du añ du reer, te lu mot a séddale, te histoire des koy nettali ji.
Effectivement. Mhm. Waaw. Mhm. Di accès, voilà. Ay compromis. Mhm. Mhm.
Tey bu ñu ko daanee comme corruption de la jeunesse, maanaam koo xam ne dafay corrompre ay ndaw, ah kooku nag tey jii nii ëllëg si biir ak lu mën a xew mën na toog fenn ñu ni ko yee, mu bëgg a yëkkati kàddoom fenn ñu ni ko yee mayel nit ñi jàmm, yow fii nga fi daan corrompre ay ndaw, xale yoo xam ne xamuñu dara.
Voilà. Ay ndaw. Mhm. Dëgg la.
Kon loolu tey bu fekkente ni ay la yéwén du dëgg, moom li nga xam ni mooy devoir am mooy mu xeex ba loolu ñu teg ci kawam, teg ci deram, ñu teggi ko ba mu set wecc.
Mhm. Dëgg la.
Te gëm naa ni Ousmane Sonko boobu noonu ci loolu la nekkee.
Mhm.
Moo tax blocus ba ñu def effectivement fële ci cité kër góor gi.
Voilà, nañ ko dindi au fait, parce que jamono ji moom jot na. Blocus bi ñu teggee ko.
Xam nga bloqué moom, blocus moom ci ay xar lañ ko daan gis, mais cette fois-ci cité kër góor gi nañu ko bloqué moom vraiment rafetu, en tout cas rafetu ci loo xam ne yow en unanimité beaucoup de Sénégalais nee nañu dem dindi ji blocus boobu noonu.
Voilà. Moom maintenant de quoi qu'on puisse dire. Voilà.
Mais lan moo tax, lan moo war a mën a tee ñu
Organisation yu bari wax nañ pour que ñu dindi blocus boobu, mais boobu ba léegi ñoom fañ taxaw fa lañ daal di taxaw daal di wax ne
dem dindi ko? Xam nga Ousmane Sonko ndeysaan ñun sax ñu bare bare ñu ngi ci blocus bi rek la ñuy yem, mais téléphone am yi ñuy nangu pour quelle raison?
voilà.
Mënatul communiquer, mënatul def dara, waa këram mënatuñ génn. Ah Maanaam
Tabaski bii nii, événement bi ñu waroon a préparé wu.
Alors.
Non, les gars, Metti na, wax dëgg fa neex Yàlla.
Mu ngi noonu daal, moo tax. Vraiment dialogue bi ñoom, moo tax seen dialogue bi, moo tax ma ni ñu war nañ ci profité ñu wax ci ay poñ yu baree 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 bare.
Effectivement, war nañ ci profité daal di wax ak askan wi ci ponk yi nga xam ne daal di na leen di soxal bu baax a baax a baax, surtout ci affaire troisième candidature président Macky Sall. Na ku ne xam ne loi bi daf ko daal di tere, parce que dane nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, nit ki mënul def ñaari mandat yu toftal. Loolu daal dinay leer nañ bu baax a baax a baax. Kon ñoom soxla na ci bu baax ñu daal di indi ay leeral jëm ci loolu le. Waaye tamit ña nga xam ñoo ñàkk bakkan ci ñoo ñàkk seen ay bakkan ci manifestation aussi, soxla nañ ay lumière, parce que yoon tamit dafa war a def li nga xam mooy liggéeyam, ba képp koo xam ne laale nga ci yooyu le mbir rek, ñu daal leen teg ay daan yoo xam ne sanctionné la, ba keneen du amaat fitu def li ni mel. Blocus bi nag, ku ne comme ni ñu koy waxee à chaque fois ak ni ko yenn ci organisation yi waxee que ne blocus bi dafa war a dañ ci buntu kër Ousmane Sonko. Waaye tamit ordre des avocats aussi yëkkati na ci ay kàddu. Na ku ne xam ne Ousmane Sonko jamono ji na nga xam noonu lay dundee, ak tamit avocat am di maître Ciré Clédor Ly aussi, gis nañ ne depuis boobu ba léegi mënul gis ki nga xam mooy son client Ousmane Sonko, te pourtant am na ay procédures yu bëri yoo xam ne war nañ ko waxtaane. Ordre des avocats daal di ci àddu. Te tamit ñu gis ne ordre des avocats ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye aussi, sénégalais yu bëri ña nga doon xaar mu àddu ci, malheureusement woo ko ci, parce que Ndeye Khady Ndiaye ab jigéen mësul jàng loi, xamul fu ñu koy jàngee, fekkeewul fu ñu koy jàngee. Avocat mi bàyyi ko moom muy plaider boppam ba ni audience bi jeexee. Loolu itamit jar na tamit ordre des avocats waxoon ci, mais nag malheureusement, Kébé.
Xam nga tey, comme li ma wax rek, parce que ñoom ñoo jàng droit, ñoom ñoo xam lu bare bare ci li nga xam ni moom mooy droit, muy ordre des avocats, comme ni nga ko waxee. Mais ak lu manti am itam, man dama gëm ni li nga xam ni moom la ñuy violer droit Ousmane Sonko, c'est trop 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 flagrant quand même. Comme ni nga ko waxee ci kaawu Ndeye Khady Ndiaye, xam nga ay avocat am ñoom dañu doon solidariser ak avocat Ousmane Sonko. Parce que avocat Ousmane Sonko ñoom ñoo buudee woon audience bi, ñu ni yéen kat du ngeen ñu gën a gore, parce que yéen ñi nga xam yéen nday mbilli gi, du ngeen dem, du ñu fi bàyyi. Te ñoom bi ñuy dem ne woon nañu Ndeye Khady Ndiaye nañu demale, mais Ndeye Khady Ndiaye, puisqu'elle est brave te bëggoon na mbiri leer, mu ni tey mbir yi yàgg na te il fallait que ñu leeral ko. Xëy na
Mais foofu tamit war nañoon dénoncer, waroon nañ dénoncer aussi.
Mais bien sûr, dénoncé nañu ko bu baax a baax a baax. Xëy na peut-être li nga xëy na da nga bëgg ñu ñëw ci cas spécial, mais loolu du ñu ci mën a gaawandeegun. Xëy na peut-être jëmmi jamono mënees na ci ñëw wax, parce que Ndeye Khady Ndiaye lu ñu wax itam du ndey mbilli gi. Mais xëy na lii nii dafa ni këtti ni jonn moo tax. Bon, nañu leen déglu rek en tout cas ba xam fan la wànnent di mujjee gëtam mi ñu bañ a gaawantu, c'est très important. Loolu moom mooy affaire bi, mais comme ni nga ko waxee rek que ni fi mu ne nii ñoom fëgg nañu ci table ji vraiment à ce que ñu dindi lever blocus bi nga xam ni moom moo am fële nga xam ni moom mooy
bàyyi client, bàyyi avocat mu gis ko.
Voilà, ñu dem gis ko, parce que soxla nañu ko jamono ji, am na yu bare bare tey war nañu ci mën a wax ak moom, jël ci ay décision. Mais nag le fait que ñu xañ leen ñu koy gis jamono ji, vraiment kenn mënu ko comprendre, kenn mënu ko expliquer. Te tabaski gi ñu jub si de, yaakaar naa muy doon weer boo xam ni surtout julli ji dañu war a baalante ak kenn ku ne li ne si xol nga génnee ko. Gëm naa ni tey président de la République Macky Sall, acte bu fort la à ce que mu libère les détenus politiques, daa di bàyyi dindi blocus bi nekk fële ci kër Ousmane Sonko.
Voilà, mi ngi noonu nag. Ordre des avocats ñoo daal di àddu ci boobile mbir, parce que gis nañ ne maître Ciré Clédor Ly nekk ab avocat bokk ci pôle avocat Ousmane Sonko yi, moom jusqu'à présent mënul gis client am ndax barricade bi nga xam ne am na ci buntu kër client am di Ousmane Sonko. Loolu nag moo war a ordre des avocats daal di ci àddu ngir ñu bàyyi maître Ciré Clédor Ly gis ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Te pour loolu il faut que blocus bi ñu mën ko génne wala ñu koy jox permission comme ni ñu koy joxee ki nga xam ne moom mooy Jibi Gueye Ndiaye, ngir moom tamit ak yeneen avocat ñu mën a gis ki nga xam moom Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom ca la nga xam ne moom mooy procédure, parce que ci procès boo xam ne wala sax ci dossier boo xam ne dossier bu critique ci la ñu daal di nekk ak la nga xam ne loolu la ñu jural li ni mel, moo waral ñoom ñu daal di ci àddu bu baax a baax a baax. Mais ci beneen dialogue bi nga xam ne sànq mu dialogue au pouvoir, dialogue national bi nga xam ne président Macky Sall moo ko daal di initié, gis nañ ne Kébé, waa société civile ñoom pare nañ, wax nañ ne que ne wàllum troisième mandat nañ ko bàyyi ak Conseil constitutionnel, moom mooy décider, moom mooy tranché. Alors que
Fii dialogue bi dañ cee pare.
Dialogue ban ci?
Dama bëggoon ñu wax tuuti ci les détenus politiques bala ñuy ñëw fële.
Surtout ñëwal ba tey.
Parce que comme li nga ko wax rek, xam nga Voilà, parce que ñoom dañu énumérer ay poñ yu baree bari yoo xam ni ci la ñu bëgg a waxtaanee.
dialogue du peuple bi la.
Parce que comme li ma wax sànq rek, ñooñu du yoon ñu leen di fàtte. Surtout xoolal suñu mbokk taskatu xibaar yi, ay Serigne Saliou Gueye yi nga xam ñi ngi ci kaso bi, Pape Ndiaye bu Walf Fadjri, moom mi ngi ciy bëgg a yàgg trop. Xoolal loolu, boobu léegi mi ngi ci kaso bi. Délit d'opinion. Tey président Macky Sall, man dama gëm ni acte yu am doole, yu fort yu mu waroon a mën a teg, loolu bokk na ci. Ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur la moom, te moom fan yi yëpp ñu ngi ciy wax muy son état de santé fi mu ne nii commencé na fragile trop trop et gravement, il est gravement quand même malade, moom Cheikh Bara Ndiaye. Te bu ñu fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye moom, bu ñu fàtte ni kaawu Alioune Badara Ndao daf fi amoon, mu nekkoon imam boo xamante ni si ni ay position am, xëy na am na position yu mu daan amee yoo xam ne am na ñu mu daan déranger. Gis nga bi ñu ko tëjee ci kaso bi itam, moom imam Alioune Badara Ndao, bi mu génnee, révélation yi nga xam ne mi ngi ko doon def, en tout cas man bi mu ko déggee, man dama ni mais c'est extrêmement grave. Xam nga tey tëj kilifa ci kaso, tëj ko foo xamante ni si ni barab ba nee na des fois mu am yuuxu ci noppam yoo xam ni du xam lu mu doon, du xam en tout cas lan la. Des fois yére bi mu sol sax mën na yore kaala gu weex, dafay dem soppar ñi ko ba mujjee zone ak yu baree bari mu yoo xam ne nga ko doon dund ci kaso bi. Ba mu génnee, gis nga en tout cas li nga xam ne moom moo ko dal yaramam am jagadi jagadi goo xamante ni si ni en tout cas ñu ngi koy ñaanal suñu borom yeesal yërmandeem ci kawam, jéggal ko ay bàkkaaram bu baax a baax, moom imam Alioune Badara Ndao. Tey Cheikh Bara Ndiaye bi itam, bu ñu ko jëlee tëj ko ci kaso bi, mu dem te moom dafay def li nga xam ne mooy grève de la faim. Parce que boo xoolee en tout cas ñenn ñoo xamante ni si nii ay jege ñaaleelam, ñoom li ñuy lay wax mooy li ñuy dénoncé jamono ji mooy li ñuy ragal mooy la daloon imam Alioune Ndao dal ki nga xam ni mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ba tax fi mu ne nii en tout cas ñi ngi yuuxu wallu, te pourtant Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur la koo xamante ni si nii li mu amal njariñ askan bi. Parce que Cheikh Bara Ndiaye bari nañu baree bari ñoo xamante ni si nii ñi ngi jënd ay garabam di faju, mi ngi leen di conseiller, mi ngi leen di jaay ay jëfandaay yoo xamante ni si ni bu ñu amee jafe-jafe, su ñu demee jënd ko danañu am. Kooku ba damaa gëm ni ku mel noonu ak li muy jariñ askanam ci ay yenn détails yi rek, pour man warul mën a tax ñu jël ko. Mais pourquoi ñu interpellé ko moom Cheikh Bara Ndiaye te interpellé wu ñu Cheikh Yérim Seck bi nga xam ni tudd nañ ko sànq, bi nga xam ni moom récidiviste la, dafa def délit, defaat ko, wax ni nañu bu jaree ñu faat lu toll ci 90% des Sénégalais, nañu ko def pour régler kaw Ousmane Sonko.
Wax ko ci ñaari télé yu bokkul aussi.
Alors Cheikh Bara Ndiaye mu génn déclaration bi mu def, ñu jël ko, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Mais Cheikh Yérim Seck bii nii tey, te yàgg nañu dénoncé, yàgg def, am na fi deux, nekk na fi deux sous contrôle judiciaire. Muy ñu koy bàyyi muy génn di dem di voyager, di dem fu ko neex. Tey mu waxaat li mu wax, ñu bàyyi ko mu libre. Tey Cheikh Bara Ndiaye def gis wax li mu wax, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Te pourtant day ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu.
Dëgg la.
Kii li muy mi ngi jariñ askanam, mi ngi jariñ askanam, du vëyu, du sàcc, agressé wul, tuxul, jaayut yàmba, ñu xañ ko jant bi, kii ñu bàyyi ko jant bi. Ça veut dire que Sénégalu ñaari sénégalais la ñu nekk, deux poids deux mesures, moom la kenn mënul comprendre. Moo tax vraiment le président Macky Sall ko, comme li ñu koy waxee, ñu ñaan en tout cas comme ni ma ko defee démb, ñu ëlbatiku ñaanaat ko ci njekk comme ni mu ko waxee, parce que nag il est le président légal du Sénégal.
Bokk na tam ci dialogue Ñaan ko ci njekk.
Li lay war a suuli mu bàyyi ñi nga xam ni ñoom ñooy les détenus politiques, ñu dem ñibbi, fexe nu ñu tabaski jee ca fële nga xam ni moom mooy seen ay kër, parce que gëm nañu ni bu ko defee du ko wàññi dara te mën na ko moom président de la République. Bu ko defee nag jàmm commencé, ñu espérer que ni jàmm dana mën a dellu si ci li nga xam ni moom mooy réew mi. Mais lii nii moom ak situation bii nii dafay compliqué trop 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 trop, surtout que nit ñi nga xam ni ñi ngi feebar. Ci Cheikh Omar Diagne sax maa ngi gis xaw si c'est avéré que ni dañu ko évacuer moom itam, parce que ci jafe-jafe yi amoon foofu la ca kaso ba ci la doon tuddatee ba ñu évacuer ko. Voilà, c'est ça en fait, c'est ça.
Que la commencé woon grève de la faim, ci même jour bi aussi ci la am ab malaise. Ñu gisaat ne jamono ji ñu ngi ñuy xamal que ne dafa daal di tawat, kon état de santé am mi ngi gën a dafa grave comme ni ñu ko waxee, comme tamit ni ko ay procès waxee, maanaam ay jegeñaaleem loolu dem nañ sax bay sàkku.
Kilifa diine yi ngir ñu mën cee àddu ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye, ngir ñu daal di koy libérer, parce que jamono ji état de santé wam mi ngi gën a critique. Kon di ñaanal détenu politique yëpp yi nga xam ne ñoo fa nekk te politique rek a tax ñu daal di leen di teg loxo, suñu borom daal di leen koy teggil bu baax a baax, may leen liberté, ndax liberté dara ndax comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Di ko ñaanaat président Macky Sall ci njekk rek, comme ni mu koy waxee à chaque fois, dañ ko koy ñaan solennellement ngir mu libérer ñi nga xam ni politique rek tax. Bien vrai que mi ngi wax que ne détenu politique amul. Képp koo xam teg nañ la loxo, jàppal ne da nga am lenn loo xam ne rek def nga ko te yoon santaane wu ko, mais dañ ko koy ñaanal rek ci njekk ak teraanga ngir mu daal di libérer yooyu les détenus politique. Ba ci Mortala Gueye sax, Nit Dof.
Alias Nit Dof.
Alliance Nit Dof mi ngi doon wax ne Cheikh Yérim Seck moom moo waroon nekk ca chambre Rebeuss, ainsi de suite, di wax ci mooy comme li ñu wax ci deux poids deux mesures rek, te pourtant ba léegi moom mi ngi ci mbedd taxawaalu, alors que ñoom ñu ngi ci biir prison bu metti na daal dëgg
Maanaam ñoom bu ci bëggee génnee politique, dana maanaam dana jafe loolu ñu génne ko ci, parce que boo xoolal kaaw Ngagne Demba Touré bi. Maanaam même bu ñu ko tëjul itam.
Affectation.
Voilà, affectation bi ñoom xëy na sanction la ñu ko jàppee, en tout cas yóbbu ko fële ca Matam.
Matam xaa tàngaay bee tax.
Voilà, déjà tey Matam ñoom loolu rek signe bi ñuy wane foofu askanu Sénégal mooy ñoom liggéeyuñ, wala bu ñu liggéey itam faale wuñu dëkk yu sori, parce que tey Matam dëkk la comme yeneen dëkk yi, bu ñu fa liggéeyoon ni ñu liggéey yeneen dëkk yi Voilà, kon du ñu xalaat di fa yóbbu kenn pour sanctionner, mais malheureusement tey ñoom, en tout cas Sénégal daal.
la aussi. Kuñ bëgg a sanctionné yóbbu la Matam, Kédougou, Tambacounda. Jàpp nañ ne région yooyu
ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Sénégal lañ bokk, kun fa yóbbu da nga fa war a mën a dem.
Ci 14 régions yi lañ bokk au fait.
Mais malheureusement, voilà.
Voilà, lii daal mooy Sénégal.
Yóbbu mu mel ni que dañ lay bëgg a yóbbu sax Rëbës, mu mel ni que ñu yóbbu la Rëbës sax mooy tane ci yow ñu yóbbu la Matam ak Kédougou.
Kédougou. Tamba.
Loolu voilà, ça pose vraiment problème.
Voilà, mi ngi noonu nag, mais Kébé, duñ génn ci bala ñoo dugg ci dialogue national bi, da bële ci dialogue du peuple bi nga xam ne F24, parce que ñu ngi wax que ne 4 23 juin, ku ne xam ne histoire du Sénégal dootul fàtte 23 juin, rawatina 23 juin 2011. Ñu gis ne ñoom pare nañ ngir daal di célébrer waat nga xam ne moom mooy boobi les bés, mais après Tabaski aussi ñoom pare nañ ngir wootee li nga xam ne moom mooy benn rassemblement ngir ñu libérer Ousmane Sonko, rawatina ci blocus bi nga xam ne nekk na foofu noonu ci cité Keur
Après Tabaski. Et malheureusement 23 juin boobu nga njëkk a wax.
23 juin.
Fi mu ne nii ndeysaan, la fa nit ñi doon xeex ñëpp ba ay nit ñàkk seen bakkan, fi mu ne presque mën nga ni c'est nul. Parce que.